Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene liggéey di naafila tey gi muy guddi juróom-ñeenteel ga. Ku ca julli ñeenti rakka, ñaari sëlmal, rakk bu ci nekk Fatiha benn yoon, tabbat yada ba saar wa jeex ñetti yoon, qul huwallahu ahad ba saar wa jeex benn yoon, dees na ko ci bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni it wàcc na ab kaamil. Te dees na ko ci bindal tuyaabay jaamuk Yàlla 70 at yoo xam ni da koo yendoo woor, fanaane koo julli. Te dees na digal ñaari malaaka yuy far ay bàkkaaram te di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, te dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak ay njàqare yépp. Te bis penc ba dees na ko ci boole te ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo ba lu leen di jàqloo. Te dees na ko ubbi juróom-ñetti bunti àjjana yépp, mu dugg ca ba ko neex te dees ko xisaab. Kon loola nekk mbokki guddi tey gi muy guddi juróom-ñeenteel ga. Ku ci julli ñeenti rakka, ñaari sëlmal, rakk bu ci nekk Fatiha benn yoon, tabbat yadaa ba saar wa jeex ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.